الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëfate Serigne Touba. Sëñ Muntaxa Bassirou Mbacké, xalif général des Mourides, maa ngi lay nuyu ci bés bu màgg bi di bésu lislaam, di bésu Cheikhul Khadim bi nga xam ni yaa ko dogal, farlu si, taxaw si tembe ba tey ñu ñëw fekkee inauguration complexe Cheikh Ahmadou, ba tey ñu ñëw fekkee inauguration complexe Cheikh Ahmadou Mbacké Cheikhul Khadim, di université, di lycée, di collège, di institut du Coran, muy fi ñuy dalalee tout tànk yi ci wàllu alxuraan. Muy liggéey boo xam ni jar na kañ, jar na rafetlu, liggéey bu ama am solo la. Moo tax ku gis li fi teew tey ci Touba, waxuma rekk gouvernement bi ak kuréel yi mu ŋànk, waaye diplomatie bi, réew yi, réewu lislaam, waaye réewu àdduna bi yëpp tey wuyu si nañ la fii ci Touba ndax jëf ju rëy ji. Kon ci kàddu yooyu laa lay nuyoo, xam ne yaa ngi jóge Poroxaan ci màggalu soxna su màgg si, suñ maam Maam Jaara Buso, yal na Yàlla yokk leeram. Kon ma lay ndokkali ci màggal googu nga jógee. Ñu nekk ci 15 fan ci Rajab, ñu xam ne it mooy weeru sëñ Mouhamadou Fadel, weeru Rajab bile. Kon bu ñu ñëwee tey ngir ubbite daara ju kawe ji, lépp tegu ci lislaam ak xam-xam ni ko Sëriñ Touba santaane woon. Ci askan wi, njëriñ la ci yoon bi, njëriñ la ci taalibe yi, njëriñ la ci lislaam bi. Loolu waral lépp luy taxawaayu état danañ ko def ci sa wet. Ba nga ma ko waxee it, ne woon nañu lii nga xam ne xëy na gouvernement la waroon tegu. Kon boo ko yëkkatee def ko sa liggéeyu bopp, def ci sa alalu bopp, def ci alalu mbokk taalibe yi, faaw gouvernement bi feelu la ci yenn mbir yi. Mooy lépp lu jëm ci yoon yi. Woote naa léegi laata may ñëw, fii ak benn weer dinañ mën defar tali incha Allah ci biir ak li ci biti, defar assainissement, yeggali école de formation professionnelle. Waaye it waxtaan nañu ak sëñ Ahmadou Badawi ci sa ndigal, nan la gouvernement bi di liggéey ak complexe bi ngir ñu jàppale leen ci charge yi, ndax université lu diis la. Te université bu amee, ndongo yi fu nekk la ñuy jógee ci àdduna bi. Ba ñu jàpp rek ndongo yi nekk ci biir Touba wala biir Sénégal, ndax université fi turam di yegg mooy tax ay réew danañ fi yónnee seeni doom ngir ñu ñëw sàkku fi xam-xam. Loolu nag dañ ko war a waajal, préparer ko ci dëkkuwaay, ci lépp. Donc moo waral ministre de l'Enseignement supérieur ne woon naa ko mu ñëw waxtaan ak yéen, ñu xool dëgg-dëgg nan la ñuy accompagner, maanaam gunge liggéey bi nga xam ne Sëñ Muntaxa def na ko, àdduna bi yëpp teg ci bët, ñu nit ñu gunge ko ci wàllu woowu.
Ñu rafetlu it lool formation yi niñ ko tëggee. Professeur Moustapha Guèye wax na ko, professeur Lamine Guèye wax na ko, muy UFR yi ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu mbéy, agriculture ak agrobusiness, ak ci yeneen wàll yi technologie. Dafa am solo ñu tàggat xale yi ci lislaam, waaye jàngal leen métier. Te am na yaakaar ne université bii dana am lu bees lu mu indi ci Sénégal, loo xam ne suñuy université amuñu ko, mooy ni ñuy tàggatee ndaw ñi ci worma, ci yar, ci diine ak ci fonk sa bopp, fonk sa kilifa. Loolu université bi dina ko indil Sénégal, te yaakaar naa lu am solo la. Donc loolu nag, sëriñ bi, dama doon wax rek ni niñ ko doon defee démb ak barke démb, fas yéene naa lépp loo sumb muy liggéey boo xam ni njaboot gaa tax nga yëkkati ko, wala askan wi, wala diine ji, di ma fekk sa wet ngir loo yëkkati rek ñu jàppandoo ko ngir gunge la ci liggéey boobu. Incha Allah daañu ko def ba ci centrale solaire bi nga xam ni war na mën a tax université bi moomal boppam courant, bañ a fay courant. Fas yéene nañ la ci jàppale ba nga xam ni loolu it dana nekk ay ngëneel ci ni université bi war a doxee ak bépp xeetu subvention ngir jàppale leen ci doxalinu université bi. Li ci des nag mooy sant njaboot gi yëpp, njabootu sëñ Touba. Bu ma tuddee xalif bi, sant naa, tudd naa ñëpp. Kon maa ngi gërëm ñëpp ñu fi teew, di leen sant, di gërëm mbokk taalibe yi, di gërëm tam diplomate yi ñëw toogal fi seen réew. Di leen wax ne rek Sénégal lu ëpp 1000 at l'islam dugg na fi, lu ëpp 1000 at. Kon réewu l'islam la, te yaakaar nañu ne daara ju mag ji dana génne ay borom xam-xam loo xam ne ci luy jëmale l'islam ci kanam la, ni ko Al Azhar di defee, ni ko université bi jiitu muy Al Xarawin ci Maroc defee, ak yeneen i foyer ardent yoo xam ne ay foyer diine lañu. Danañu dégg ëllëg université bu Touba bokk ci université yi gën a mag ci àdduna bi. Loolu mooy suñu yéen.